Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. English Premier League bi tey jii am na match yu neex yu am solo yoo xam ne amoon na ca, bokk na ci Chelsea Football Club bi nga xam ne tey jii dafa match nul, rëcc sax la def. Chelsea bi nga xam ne Ipswich Town moo ko fekk dëkkam bëgg ko dóor 2-0 la ko def li nga xam ne mooy premier mi-temps bi, waaye nag Chelsea dal di ci dellu si. Nicolas Jackson titulaire la woon ci match ba, waaye nag ñu gis ne bi ñu ñëwee ci second mi-temps bi, Tuanzebe bi nga xam ne ancien joueur United la moo dugal contre son camp ci 46e minute, waaye Jadon Sancho moo égalisé ci 80e minute. Moom sax tey ji dañ koo tegoon ci banc bi. Jadon Sancho xam nga gis ne temps yi moom dafa mel ni coach bi da ko bëgg a desal ginnaaw depuis ki nga xam ne mooy Madueke dellu si ak léegi. Pedro Neto moom moo fa am place, moom mooy joué. Waaye nag ñu gis ne tey jii li nga xam ne jot na ko wane wala ñaari match yëpp sax, te bu ngeen fàttale ko ci Conference League, xam ngeen Chelsea fan yi weesu joué na, mu daal di ci def match bu rëy, def deux passes décisives. Tey ji encore mu mel ni bëgg na prouver li nga xamante ni voilà mooy njëgam pour Chelsea téye ko, mu daal di dégg nga ma marqué but bi tax ñu daal di am benn poñ ci match boobu. Kon draw la ñu def, muy match nul. Voilà, ñu gis ne kon Jadon Sancho bu fekkee ne góorgóorlu na wéyal li nga xam ne mooy performance yi le, loolu mën na tax Chelsea daal di ko fay téye. Waaye tey daal dañoo témboo comme ni leen ko waxee, deux bi partout. Bi match bi jeexee nag am na kàddu yoo xam ne jot na ko yëkkati moom Sancho ci boppam, di wax ne juróom-benn match moo leen dese ci championnat bi. Voilà, juróom-benn match moo ci des, xam ngeen. Mu ne juróom-benn match yooyu la nag, mu ne xeex la de, xeex bu méttee méttee méttee, ndax kan mu ne ñoom waa Chelsea dañoo bëgg a dem Ligue des Champions. Voilà, noonu la ko waxee, mu ne Champions League la ñu bëgg am place bu ñu yóbbu Champions League. Kon nag dafay important torop torop ci ñun, voilà, ñu dal di xeex match bu nekk, ñu joxe lépp pour gagner match yi, ndax moom li mu jàpp mooy match bu ci nekk rek fi mu ne nii final la. Li leen dese ci li nga xam ne voilà mooy juróom benn jogante yooyu aju ci English Premier League. Jadon Sancho moo dal di yëkkati kàddu yooyu gannaaw bi mu dugalee ba dal di jox li nga xam ne mooy match nul équipe bam boobule di Chelsea Football Club. Yooyu jamono amoon na yeneen match yoo xamante ne amoon na, bokk na Tottenham bi nga xam ne moom dañ ko toroxal, Wolverhampton moo ko jàpp dóor ko 4 buts à 2, ñeent bal ma ne ci ñaar. Tottenham ak Postecoglou daal fi mu ne nii seeni mbir tàggatémbe na, donte ne ñu ngay wéy ca Europe ba tey, am nañu compétition ba ñuy wéyal muy Europa League, waaye daal championnat ba moom xaw na yéeme lool ci ñoom. Tey ji dañ leen dumaate encore, te bu ñu xoolee voilà seeni poñ daal néew na. Voilà, kooku di Postecoglou bu amul chance day mën na ñàkk li nga xam ne mooy place am de. Voilà, leen ko mën a sauver mooy yenu ab trophée indi fa, wala boog mbir mi jubbante ko ci nu mu gën a gaawee. En tout cas 37 points la daal di am ci li nga xamante ni moom la jot a joué. Voilà, loolu nekk loo xamante ni jamono bii gars yi dalul xel benn yoon. Voilà, kon tey ji moo ci mujj dañoo mujjee am défaite. Ci kaw loolu nag ñu gis ne ñii di waa Liverpool ñoom dañoo door West Ham United 2 buts à 1. Luis Diaz, Van Dijk ñoo dugal bit yi nga xam ne ñoom am nañu ko. Robertson moo dugal contre son camp pour équipe boobule di West Ham United. Voilà, maanaam benn bit bi West Ham United am, waa Liverpool ñoo leen ko dugalal. Kon noonu la demee, 2 bal ci 1. Loolu nag tax na Liverpool fi mu ne nii gën a jege ngir gagné li nga xam ne mooy championnat ba. Fi mu ne nii bu suñu xoolee ñoom ñoo nekk ci bopp classement bi, 76 points am nañu ko. Maanaam bu ñu xoolee seen digganteeg deuxième bi muy Arsenal, 13 points dox na ca. Arsenal 63 points la am, ndax moom temps yi moom dafa mel ni dafa tiit ci li nga xam ne mooy Ligue des champions ba. Bi ñu ko na Real ngay am, bi ñu jubee match bi dañoo match nul. Tey ji encore ñu dal di amaat match nul, maanaam démb bokk. Léegi kon dañuy gis ne ñoom waa Arsenal match nul yooyu ñuy tegle fi mu ne ni mel na ni dañuy bëgg a yombalal Liverpool mu gagné championnat ba. Xam naa ne Maas ak waa këram moom du yàgg dara rek ñu war a mën a yëkkati seen ab trophée, bu fekkente ne lii ñuy dénk maam lii yoon bi ñu tegee wàccuñu ko. Maanaam bu ñu ko ne di gagné ay match filee ki bés yu néew rek dinañu nekk champion foofu la ci Angleterre. Arsenal moo nag mooy wéy dina ci nekk ci ñaareelu place bi, waaye Nottingham Forest nekk ci ñetteel ba, Man City nekk ca ñeenteeli place ba. Chelsea moo ngi koy jege, benn poñ moo dox seen diggante. Chelsea moom bu gañe woon tey sax xëy na mooy toog ci ñeenteeli place ba, waaye comme daa sàggan ba dégg ma match ni, looloo tax moom dafay wéy di toppe. Kon dafa am pour xeex bu bëggee jël li nga xam ne mooy ñeenteelu place bi. Yeneen match yoo xam ne amoon na ba tey ci English Premier League bokk na ci Manchester United bi nga xam ne moom tey ji moom it dañ koo toroxal. Ma ne Man United tey ji Newcastle United da koo duma, voilà, de 4 bal ci 1. 4 bal ci 1 yooyu la nag ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñu wax Barnes, voilà, dal na ci ràññeeku bu baax. Moom Barnes boobu noonu ancien joueur Leicester City la, voilà, anglais ku am xarañte mën a football lool. Tey ji moom moo rey United. Ñu gis na nag United Garnacho mu dugal benn bit bi nga xam ne ñoom jot nañu ko am, voilà, ndax kat bi Barnes Tonali moo njëkk a dugal, kooku di Garnacho ñëw égalisé. Voilà, ñi di Newcastle fekkaat leen fa ak ñetti bal. Léegi nag défaite boobu moom dafay nekk loo xamante ni kat dafay yokk ci xarmi kawar, ndax United kat dañoo gis ne seeni jafe-jafe, voilà, ñu ngi ko doon lim ci fan yile di wax ne ni ñu gagné match daal xawoon na yéeme, waaye nag fi mu ne nii mbir mi dafa gën a leer. Benn ñu ne Ruben Amorim mënut, wala boog ñu xam ne équipe ba baaxut, ndax li nga xam ne moo leer mooy Amorim ba mu ñëwee ci United ak léegi 21 match la fa joué.
6 victoire képp la ca am. 21 jongante ma ne nga football ko am ci 6 victoire. Loolu gars yi doy na waar. Te nag bu ñu xoolee li nga xam ne mooy juróomi match nul am na ko ca. 10 yoon lañ ko dóor, ma ne 10 défaites ci li nga xam ne mooy 21 match yooyu ñu am. Loolu gars yi xam ngeen doy na waar lool. Ruben Amorim ñu ngi koy bëgg a rey foofu la ca Angleterre. Voilà, léegi nag ñu gis ne United moom jafe-jafe yi ñu nekk dama jàpp ne ñoo ko yóbbee seen bopp, ndax saison daaw ba mu jeexee ci lañ waroon a tàqale ko ka fa ne woon muy Ten Hag, indi coach boo xam ne dina mën a def pré-saison waaja li nga xam ne mooy ab système am bi mu war a duggee saison bi. Defuñu ko, ñu dem naan dañuy xaatimal contrat kooku di Ten Hag, prolongé contrat am, te gis ngeen fi ñu mujjee moom dañ ko dàq ci biir saison bi. Indi kooku di Amorim. Amorim ñëw, voilà, naan dafay jéem a changer système ci digg saison bi, fekk kooku nga xamante ne moom la ñu wax voilà Van Nistelrooy commencé woon na sax di jekk-jekkalaat ba am sax ay ndam yi mu jotoon dajale. Moom mu ñëw tas lépp naan dafay dégg maam su jouer benn système défense à 3 yu kenn xamul. Voilà, ñu gis na daanaka jafe-jafe fa la tàmbalee. Waaye fi mu ne nii moom saison bi la ñuy des bareetul, te lépp lu ci tege waxuma la dem Europe de, mais wàcc sax man ne leen ñeel. Ndax bu ñu xoolee position bi ñu nekk ci jamono bi ñu waa Manchester United mooy lii ma leen wax. Ñetti poñ képp moo dox seen diggante ak West Ham United bi nga xam ne moom moo nekk 17e ci équipe yi nga xam ne maanaam bu fi championnat bi yemoon dina ñu mucc. West Ham United ma ne moom moo sës ci ñetti équipe yi nga xam ne bu fi championnat bi yemoon dañuy wàcc tey jii, muy Ipswich Town, Leicester City ak Southampton. Ñoom ñoo nekk ci suuf. Voilà, léegi nag ñooy 18e, 19e ak 20e. Léegi West Ham United moom 17e la nekk, maanaam moo sës rëkk ci équipe yi nga xam ne jamono dañuy wàcc, te ñetti poñ képp la ko United dal di jiitoo. Xam nga gars yi loolu musiba mënu koo gën a rëy. Kon ñu gis ne góorgóorlu dëgg moo leen war bu ñu bëggee des ci championnat bi. Waxi dem Europe moom bu ñëwee boo it génne ko ci seen xel. Waaye nag ki leen di tàggat di kooku di Amorim moom gisul loolu. Moom li mu wax mooy Europe kay mën nañ faa dem. Waaw, mu ne dañuy dem sax, ndax li nga xamante ni moo leen mën a yóbbu Europe ñoom xam nañ ko, mooy ñu fexe gagné rek li nga xam ne muy Europa League. Ndax bu ñu gagné Europa League, Ligue des champions dañ cee dem. Ligue des champions sax la wax, des champions. Xam nga dem Europe moom dafa bëri ay façon, mën nga dem Europa League, mën nga dem li nga xam ne mooy Conference League, mais Ligue des champions laa ci jublu maanaam. Moom nag gëm na ko. Voilà, bu fekkee ne xañ na góorgóorlu nañu ba gagné li nga xam ne mooy Europa League ba dee, su boobaa kon dinañu dem Ligue des champions. Te jàpp naa ne fi mu ne nii loolu mooy yoon bi nga xam ne moo gën a gàtt ngir ñu dem ca, ndax championnat ba la ca des bariwul, te ñoom nag fi ne wàcc lañ gën a jege ci qualifié. Léegi nag équipe ba ko door muy Newcastle United moom mën nañu gis ne fi mu ne nii voilà bi mooy njëlbeen bi yoon ñu door United ci benn saison aller ak retour ci li nga xam ne mooy championnat depuis li nga xam ne mooy lu jege 100 at. 1930 la ñu koy xibaar bi xamal. Mu nga xam ne daal depuis 1930 voilà jàpp 31 saison boobule ba léegi Newcastle United doorul Manchester United aller ak retour, te loolu boobaak léegi li ko manqué 100 at lu néew la. Kon dañuy gis ne dëgg-dëgg United am na jafe-jafe. Voilà, loolu nekk loo xam ne kon gars yi mën nañu ko jàngat ba tey ci match yoo doon am tey jii la ci English Premier League ba. Mën nañu gis ne tam ki nga xam ne mooy Mohamed Salah. Mohamed Salah tey jii dafa nekk koo xamante ne moom itam dafa dugg ci taarix, ndax kayit xibaar bi mu ngi ñuy xamal ne dafa bind record bu bees. Record bi mooy lan? Mooy Salah jamono bi voilà daal dina am li nga xam ne mooy 45 buts ak i passes décisifs. Te loolu nag ñu ngi xam ne njëlbeen bi yoon dañu gis ko ci benn joueur daal di koy def ci English Premier League ba, maanaam 45 bal bu ñu dajale la mu dugal ak la mu paas ci 38 match. Nee nañu loolu amul kenn koo xam ne kon mos na ko def. Ki nga xamante mooy Salah dal dinay break record, dugg na ci taarix. Voilà, loolu nekk loo xam ne gars yi dafay wane rek Liverpool fi mu ne bu ñu gañoon championnat ba, Salah moom gëm naa ne mën na nekk li nga xam ne mooy player of the season, maanaam meilleur joueur voilà de la saison. Loolu mën na nekk, ndax li mu def nii dafay wane dëgg-dëgg moom Salah bu ko Liverpool bàyyi woon mu dem dinañu def erreur bu rëy rëy, ndax kat di âge bi mu ngi ñëw, mu ngi commencé màgge, waaye nag ba tey ji mu ngi wéy di daaneel ay record. Joueur yu bëri yu fa bindoon ay taarix Salah daane na ko, waaye bii nag moo ci desoon. Xam naa moom lii mu def nii kenn mësu ko def, 45 buts ak i passes décisives ci benn saison, record la bu Salah dal di teg ci jamono bi.